Encore Yella Off et ses manipulations à deux balles. Xool na lu mu def: taal live am, jël photo Farba Ngom, teg ci wet bi photo Ousmane Sonko, bind ci Farba Ngom APR versus État du Sénégal.
Naby Vision.
Yella, mënoo dox sunu maayen ñun. Yow mënoo dox sunu maayen ndax ñoo la gën a muus. Sa façon de communication bi ngay def nii, ñoo la ko daax. Communication yemul rek, attention sénégalais yi, yéen laay waxal, communication yemul rek ci ay wax nii wala benn, déedéet. Visuel bi da ci bokk, visuel da ci bokk. Te loolu lay jéem a def nii, di manipuler. Ku ko gis foog ni Ousmane Sonko ak Farba Ngom ñoo jote, Farba Ngom dem kaso. Déedéet, Farba Ngom, rapport CENTIF moo ko épinglé, te c'est depuis 2022 boobu Macky Sall moo fi nekkoon. Mais comme que Macky déggoon nañ ko mu ne dossier yu bëri moo ci teg concam, moo tax woowuñu ko woon ci temps wu Macky Sall. Mais régime bu bees dafa ñëw jëlaat dossier boobu teg ci table bi rek, juste justice nekk di def liggéeyam, yoon nekk di def liggéeyam. Nga bëgg fi manipuler lu fi lan la fi photo Ousmane Sonko di wut fii? C'est pas Farba Ngom contre Ousmane Sonko, c'est Farba Ngom versus la justice du Sénégal, la justice sénégalaise. Mënoo nga jël photo juge baa nga jël photo procureur wala maison de justice sénégalaise bi nga teg ko fa à côté, teg Farba Ngom, ñu mën a wax. Mais photo Ousmane Sonko lu muy wut fii? Ousmane Sonko yóbbuwul Farba Ngom prison, rapport moo yóbbu Farba Ngom prison. Def nga benn vidéo, sa première vidéo bi nga def di wax ci affaire Farba Ngom beeg yooyu noonu, naan non, dañ leen war a teg preuve, comme que gisuñu preuve. Mais Yella Off, yow tu es kii ba procureur yow war la jo yow sa wàllu sa jëmm ji nii ñu lay won ay preuve en tant qu'étranger? Je pèse bien mes mots. Tu es qui? Sa façon manipulation bi ngay def nii du jàll tant que ñun ñu ngi fi. Ñoo la ma gën a muus, ñoo la ëpp jot, ëpp la énergie, ëpp la temps. Yooyu ngay def booy ci sa live rek yooyu noonu, non, ça ne passera pas avec nous, ça ne passera pas. Ñi la yónni pour ngay def sa genre imbécilité yi nii, ñooñu mënaluñ dara Ousmane Sonko, moo tax ñi lay tay la. Yow Farba Ngom, papa Macky Sall sax, Macky Sall mënalul dara Ousmane Sonko, waxuma la yow mii ngay jéem a def sa manipulation. Réew mi ñu ko taal mooy sa genre yi nii, activistes yi nekk kaaw di manipuler conscience sénégalaise, ñooy taal réew mi.
Naby Vision.
Duñ la ko may. Te désormais lépp loo manipuler ci conscience sénégalaise, dinañ génn def vidéo wan ne la carrément manipulateur nga.
Gis nga yow, xaw ma yeelaa nga tudd, xaw ma noo ñuus a tudd. Bu ñu amerde ngay def say vidéo di duul, di ruuxi tuun, naan ay Farba Ngom waaw, ba tey xamuñu lu mu def, amuñu ci lu leer, di fen. Da ngay duul yow booy, ay vues moo la sonal. Yow ba nga fi taxawee da ngay xeex xbet, da nga doon fen di duul rek. Ndax yow yaa fi taxawoon autant say vidéo VAR mi ngi fi de, ngay défendre xbet carte xaalis. Tey nga xëy un jour di ko attaqué. Xam nga kon fenkat nga. Nga ñëw ni yow da ngay plainte booy yi nga xamante ñoo doon arnaqué comme ñoom King Saliou ak yeneen gars yi, plainte collective. Ba tey fu mu toll da nga doon duul, jàppuñu kenn. Ah, nga jugee foofu, yow APR nga bokkoon ay jamono, nga jékki-jékki rek ñëw ànd ak Ousmane Sonko. Moo tax man la da ngay duul, gëmoo dara. Yow nga toog naan booy abonné leen sama compte TikTok, dem leen xoolal, dem leen ko abonné Instagram wala YouTube. Xoolal plainte bi foofu lañ koy kiiwee, pétition bi mi ngi foofu, ngeen dugg sama bio, ngeen abonné, ngeen partagé, na ko nekk abonné ci moromam. Chaque semaine damay def ku jox njëkkate. Yow ba ngay wax naan kuy tari alxuraan la noonu, yow booy bi, yow sa waay ragal naa la de. Barki Seydina Mohamed, kuy wurub naa fiq dëgg bu la rombee ñàkk ñàkk na, boo ko rombee ñàkk na ab naa fiq. Nga naan da yow demoon nga sax bay fen naan da ngay wàcceel booy yi kaamil, ndekete la ngay def yëpp da ngay fen. Ñun nag fii ñu wala ko tey, ku bëgg Sonko ñu bëgg la, ku bëggul Sonko nokk ñu laa bëgg ñuusu ca xaj. Te képp kuy patriote ko abonné woon ci ni yeelaa mi, demal nga dindi ndey sa abonné foofu pour muy leer ba leneen ñëw dégg nga déggaat ndey la ne.
Yow moom yaa dàq duul ci Sénégal, ci àdduna bi sax laay wax, yaa fi dàq duul Yella.
Naby Vision.
Xam nga nag Yella moo wax leen nu mu kaawam demee. Yella APR la nekkoon, amuti abonné, kenn suivre ko, mu xam ni APR bëriwuñ, xaaral ma daw Pastef, parce que Pastef moom boo nee Ousmane Sonko rek nit ñi ñëw abonné si ñoom ci yow, parce que patriote moom léeg-léeg ku ñu yab rek ñoo tax ñoom patriote ñoo tax nga yab ñu, parce que ñooy def golo gu jigéen ci àll ba rek ñu dem abonné ci comptam, di ko partager, di ko yokk doole, di ko yokk visibilité ba mu am li mu bëggoon, mu attaqué ñu. Boo xoolee ñi fi attaqué état bi yëpp ca patriote leen jaar, ñu yokk leen doole, te njëkk wu ñoo nekk Pastef. Yella APR la bokkoon. Léegi nag Yella dafa tàmbali woon ay duul. Léegi nag ñu woo ko, fay ko xaalis Ñu ko défendral ñu Farba Ngom. Bi ñu ko waxee loolu, Yella nag xam ne ñi abonné ci moom ay patriote la, te bu xëyee xëy attaqué état bi, gars yi dañuy désabonné vite fait. Mu koy benn bennal parce que dafa yaakaar ne ñi abonné ci moom dañ koo fan. Yella yéen dafa mel ne comprendre leen ko, ab ngaaka la, dof la, zéekatu film la, duulkat buy nekk TikTok bi la. Léegi nag mu ne xaaral may def pas par pas di njablu gars yi, di leen yàq seen moyen comme si que def pour défendre Farba Ngom. Yàlla nat nag patriote yi moom fii ku fi génn di jéem a naan da ngay attaquer état bi moom, ñun patriote yi ñooy génn ñaf sa ndey. Léegi Yella dañ koo fay pour mu génn attaquer état bi. Yella nag duul lay def. Fii la taxaw naan dafa am mafia boo xamante ñi ngi Sénégal, plainte collectif bi dama ko yóbbu, ñiy carte xaalis ak ñiy jouer pari foot, lépp lu leen Yella mos a wax day duul. Kii français yi jub sax dégg ko, day duul. Yella moo boo bindee ki réseaux sociaux bi ki dàq duul ci àdduna bi, Yella mi lay indil. Amul xam-xam, amul argument. Boo dégloo laay fam xam ne kii ab duulkat la. Yow ak ki la fay pour nga défendre ko la ñuy boole ñaf seen ndey ci benn paan. Nekkal nit fii loo fi bax ñu ngeer ko. Yella ay abonné ko taxoon a jóg, muy nax gars yi naan leen abonné leen sama Facebook, sama TikTok.
Yella off le faux activiste, tagal leen ma ko ci commentaire yi. Booy dañ lay saaga ak yooyu noonu, nga naan danga leen di plainte ay nangam ak nangam ak yooyu noonu. Man du yooyu, du mën a saaga, mais dinaa la wax loo xam ne ngay dégg.
Naby Vision.
Tu as été démasqué parce que tu es un faux. Yaa doon clash fii nii Wally Seck, affaire xbet. Tey nga bëgg ko layee lay naan ay non, sa waaye dafa signé contrat. Wally yàgg na nekk contrat ak xbet. Da ngay fen. Qu'est-ce qui s'est passé derrière ba tey jii nii ngay toog di défendre Wally naan non ay contrat nangam ak nangam? Xeexu UGB bi teg pression une semaine, nga daw, da nga daw. Booy UGB chaque jour ñu message ma: ana Yella, ana Yella? Nga daw. Su ma la messager doo tontu. Tous les messages je les ai, maa ngi lépp. Nga bàyyi ba supprimer ma ci groupe bi ba pare, groupe LPS bi supprimer si ba pare, nga ne da ngay wax man dans mon dos ay nangam ak nangam. Boo de da nga daan yónnee xaalis, da ngay fen. Benn 10 000 francs nga yónnee, te lépp ci frais de dossier lañ ko def, te on a rendu compte jusqu'aux dernières miettes. Xaalis bi sax matul woon 10 000 francs yi ma yónnee woon. Man maa doon jël sama xaalis et j'ai des témoins, j'ai des témoins yu xam ni man maa doon jël sama xaalis di doxaat yenn affaires yi mënoon a jaabante yeeg impôt domaine, xam nga, dem chambre de commerce pour dox papier association bi. Chaque jour nga nekk ci live bi di menacer nit ñi LPS. Damay rus sax, man damay toog ci panel bi dégg la ngay fen, damay rus, mais suturaal la moo waral daanu moon wax naan LPS ñi ngi dox ci lii nangam ak nangam. LPS lépp famille ëmb, man maa doon wax ak famille ëmb. Leneen ak leneen loo xam ne LPS mi ngi ko doon dox fii, man maa ko doon dox. Te LPS defagul dara lu social. LPS association bi récépissé bi sax génnagul, récépissé LPS sax génnagul. Di menacer nit ñi, we on a nos avocats, yooyu yëpp c'est des mensonges, ay fen, ay fen kese la, fen, ay fen kese. Waaye tu m'envoies des messages, sa message yëpp naa ko balancé. Nandaguma instant yi nii parce que tàmmuma def ay vidéo taf mu, c'est pas mon genre, du ma taf ay nit ak yooyu. Moo tax xaw ma sax ni ñuy tafee, mais yow dinaa dem léegi nii laajte booy tiktokeur yi nan la ñuy tafee nit, ma taf lépp suñuy discussion ak lépp, ñëpp xam ni da nga faux, ñëpp xam ni tu es un faux.
Naby Vision.
Kaaw ëmb bi même chose. Début bi plaignante yi mooy ñi nga xam ne ñoo porté plainte, mooy tantay booy bi, ñooñu nga doon dal seen kaw, di dal seen kaw. Xaw ma lan moo xew ci suuf, nga ruux, nga ruux carrément. Man xam naa ne du plainte yi, du plainte yu plaignante yi mooy ñi porté woon plainte, ñu tantay ëmb ak beneen femme bi, du plainte yooyu noonu de, parce que yaa ngi France, plainte yooyu mënuluñ la dara. Mais qu'est-ce qui s'est passé? As-tu reçu quelque chose derrière lu ñu yëgul? Ay boroom xel lañ. Bi ñuy xeex pour réew mi boobu, Yella yaa ngi ci réseaux sociaux yi di mbel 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 mbel, yaa ngi ci réseaux sociaux yi di mbel mbel mbel. Man dañ ma xam fii Sénégal ci xeexal sama réew. Mën nga utiliser tes 1 million d'abonnés, manipuler l'opinion, xam nga li ma wax ak yooyu noonu, mais déggoo bi yow bi la Yàlla indee man sa wët nga xam nga pare. Boo am na yoo xeex yoo doon xeex, dama lay wax, du ma la nëbb. Am na xeex yoo doon xeex yoo xam ne man xeex yooyu dama siy xeex, ma loolu tax moon ma àndoon ak yow. Mais bu ma demee ba si biir xam ne tu es faux et tu es en train de manipuler ce peuple sénégalais. Chaque jour nga ñuy traiter du n'importe quoi, di wax naan sénégalais yi ay dof lañ, ay sénégalais yi nii nangam ak nangam. Tu es un faux type.
Tu es en train de te faire de l'argent sur les dos des Sénégalais, te loolu mooy dëgg. Te dinaa dem léegi, booy wax ma nan la ñuy tafee ak yooyu noonu, ma taf lépp.
Naby Vision.
Message yi nga ma yónnee léegi nii ak yooyu, suñu notre échange yëpp dinaa ko balancer, ñëpp xam ni nga mel, sa mentalité bu baa bi nga am, wax yi nga ma doon wax ci message yu ñàkk fayda di saaga. Dinaa ñëwaat.
Salaamaaleykum patriote yi, dama gis Yella Off muy def ay live temps yi, di acharné wu bu baax a baax a baax ci gouvernement bi, di jàppante ak yenn patriotes yi. Mais dama koy bëgg a xamal ni ko Yella, combat bi nga song doo ko gagné. Yaa gën a tuuti ci ñi nga xamante ni dañ jéem a ubbi genre xeex yi ak patriotes yi, te duñ daanu te du yàgg dara. Yaa ci gën a tuuti. Bi nga jaaxlee, bi nga songanteeg Faramareen yi jaaxle, da nga ñëw wut si wàllu ci patriotes yi. Patriotes yi nag, principe la ñuy àndee ak nit. Booy xeex jëm ci africain yi nga xam te ne dañuy saaga suñu njiit yi, nga jàkkaarloo ak ñoom, patriotes dañuy ñëw jàppale la, parce que ñoom c'est des patriotes, gëm seen réew, dañuy fàtte seen bopp, fàtte lépp loo xam te ne mosoon ko wax Ousmane Sonko. Parce que nag xam nañ la. Man dugg naa sa live di défendre Ousmane Sonko, nga doon ko saaga jamono yooyu noonu, nga coupé ma bu wàcce ma sa live. Yàgg na, xàmmewoo ma, mais deux fois def nga ma ko, ndax jamono yooyu yaa ngi yàq lu mel ni xamee opposition sénégalaise bi, jamono yi Macky Sall ànd ak Macky Sall. Xam nañ la bu baax. Mais nag am na xeex yoo xam te ni patriote yi mën nañ ci ànd ak yow, mooy lu jëm ci panafricanisme bi. Patriote yi, ñeneen ñi nga xam te dañuy ñëw di saaga suñu président, loolu boo ko defee, gars yi dañ ci ànd ak yow. Booy xeex affaire xbet, patriote yi dañuy ñëw ànd ak yow, parce que loolu principe la, lu ñu gëm la. Du question dañ laa gëm, parce que xam nañ la. Bu yaakaar ni patriote yi xamuñu la, xam nañ ni APR nga, xam nañ ni Macky Sall nga àndal. Li ngay wax lu bëri gëmoo ko, xam nañ ko.
Naby Vision.
Bi nga jaaxle nag ak Faramareen ni ñu tànc la, sonal la ci affaire xbet yi, nga dem ba jaaxle ci, nga commencé wëlbatiku, patriote yu bëri ñëw taxaw ak yow, nga wéeru ci ñoom pour am doole. Ñoom tam ñu jàppale la, parce que xeex boobu ngay xeex, c'était légitime, dañ cee ànd ak yow. Damay ñëw nag, am na question yoo laaj, am na laaj yoo laaj nguur Sénégal ak rewande nag, mais dama ci indi ay tontu. Tontu yi ma lay tontu, ay avocat Farba Ngom ñoo lay tontu. Man du ma la tontu, ay avocat Farba Ngom ñoo lay tontu ci laaj yooyu ngay laaj. Sa problème mooy suivre politique sénégalaise bi. Da ngay jékki-jékki boo commencé nekk en chute libre, daal di xool fenn foo jafandiku pour amaat tuuti niveau, pour jugaat tuuti. Loolu mooy sa problème. Mais affaire Farba Ngom bi, suivre ko sax, xamoo sax li xew. Mais dinaa la indiwaat say avocat, yow avocat Farba Ngom ñi nga àndal, delloo siwaat la, wax la dëgg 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 lan moo xew. Man dugg nga sama live, jamono yi nga dugg sama live boobu, Faramaare yi ñi ngi la tànc, nga def demande, def demande, nga dugg sama live. Bi nga duggee nga waxtaan, wax naa lan moo taxoon nga doon xas Ousmane Sonko, lan moo tax gëmoo Ousmane Sonko, lan moo tax nga doon wax lii ak lii jëm ci Ousmane Sonko. Nga gëmloo ma ni loolu lañ la gëmloo woon, dañ laa woon noonu, waxoon nit ñi ay terroriste lañu, nangam nangam. Patriote dañoo gëm rek bàyyi seetaan la. Mais bul yaakaar ne li nga doon wax noonu gëm nañ ko, bul yaakaar ni xamuñu la. Mais xeex bi nga doon xeex kese lañ la doon jàppale, te boo ko yëkkatiwaatoon tey, xëy na am ñoo xam ne nañ la jàppale. Mais nguur gi ak Ousmane Sonko foye wuñ ko, kafe wuñ ko.
Naby Vision.
Xeex bi nga daan xeex di ko jéem a gagné, parce que patriote dañ daan jàppale ci africain ak yeneen yi, bii du ci benn, bii du benn. Dugg nga foo xam te ni doo ci génn. Mais question yi nga laaj, dinaa la ci indil ay tontu léegi léegi léegi. Gars yi, seetaan leen Yella, question yi mu laaj ak avocat Farba Ngom yi, tontu yi ñu koy tontu.
Apparemment état dictatorial lañ nekk, loolu la ñuy gis. Dañoo laajte benn question: lu tax ñu arrêté Farba Ngom? Gars yi joxuñu réponse. Ban preuve la ñu am contre Farba Ngom? Gars yi nangu ñu jox réponse.
Xam tey mu yore kayit yëpp, li ñu toppee suñu client, ñun suñu bopp sax mënuñu ko wax ju leer. La ñu jot a gis daal ci juge bi, dinañ ko wone ak moom, dinañ ko liggéey ak moom. La nekk sa biir nag dossier bi, muy lañ koy toppeex leneen, man nee naa ça relève du secret de l'information. Benn avocat du ko wax kenn. Man de du ma ko wax kenn. La nekk sa biir nag dossier bi, muy lañ koy toppeex leneen, man nee naa ça relève du secret de l'information. Benn avocat du ko wax kenn.
Yella, yaa ngi dégg.
Man de du ma ko wax kenn. La sa biir mooy lañ koy toppeex la muy weddi lépp, du ma ko wax sa kenn du ko wax. La sa biir mooy lañ koy toppeex la muy weddi lépp, du ma ko wax sa kenn du ko wax. Secret de l'information la, aay nañ nu ko. Ñun dañoo respecté yoon, te ku ànd ak man nag damay respecté yoon, jéem a fexe mu respecté yoon.
Naby Vision.
Donc Yella, bul yàgg, yow yaay kan ba nga yaakaar? Dama nga laaj say avocat la ñuy toppee Farba Ngom. Dama nga laaj ko. Léegi yaa ngi laaj ci immunité parlementaire am, tontu baa ngi nii di ñëw. Ci caaxaan képp nga nekk, waaye bii nii doo ci am ndam. Patriote yi nga amal affaire. Il faut nga nekk nit. Sénégal lañ nekk. Bu dee da ngaa yaakaar ni.
Est-ce que l'immunité parlementaire de Farba Ngom a été enlevée dans les règles? Est-ce que la justice A été suivie? Est-ce qu'elle a été enlevée comme il fallait? Ça aussi, on va se poser ces questions-là.
Maa jooju ngay tudd, maay avocat, du keneen. Keneen ku mu doon, sama ginnaaw nga topp. Li ma wax du olof.
Dëgg la.
Parce que man, ci sama aada, jàngalekatu droit la. Ci sama aada, gëskat, damay gëstu droit. Ci sama aada, damay jéem a comprendre lu mënti xew. Mais du ma farfarloo man, faralaate ba sama bopp man ma jéggi yoon wala ma moytu yoon. Déedéet, ci biir yoon lay sawee nit bu soobee Yàlla. Ci biir yoon lay jàppale nit ba Yàlla jàppale ma ba ñu sawee ko, wante du ma mukk weddi yoon. Procédure bi nu def yëpp dagan na, ànd na ko yoon. Procédure bi nu def yëpp dagan na, ànd na ko yoon. Procédure bi nu def yëpp dagan na, ànd na ko yoon. Mais la nga xam ne mooy tey xel.
Naby Vision.
Mooy kilifa buy dogal dara, war na ne waaw, la may dogal fu mu jógee, la may dogal lan la,